Seeti waaye bu xale bi rafet. Tonton Mbaye, tonton Mbaye, tonton Mbaye Ndiaye, sa waay te ko Sidi non may père. Man nag tey laay xam ndax père yow kii nga wala pa non, ndax yow pa nante nga, ndax si Lamine tamit dafa yor làmmiñam de. Te dégg ngeen lu wax, nee na namul coco te genn wàllu mi journaliste ak animateur yi demoon yëpp dañ bëgg dellu si. Kon nag yéen li ngeen wax ni war ngeen ko xool, kañ dem xool loo koy tontu. Madame Ndiaye, maa ngi dem fii TFM te ñëw. Vraiment, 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 man Sidy Lamine Niasse, je ne comprends pas. Waaw, Sidy Lamine Niasse, man dama comprendre vraiment, vraiment le cas de Sidy Lamine Niasse, man def ma dépassé. Ataka Mbaye Ndiaye, mënuñoo comprendre koo xam ne bi Macky Sall faloo ba tey mu daal di koy soxoree, am en ak iñaan. Yenn yi man xaw ma lan la. Waaw, bu fekkee ne nag moom dafa yaakaar ne war na mën a doon président, na tas Walfadjri def ko parti, wara mu uti parti boppam. Waaye munu fi nekk ci rajo beeg télé bi, journal bi, di wax nit ñi di soxor, di iñaan. Vraiment, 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 je suis vraiment désolé. Te ba pare li nga xam ne moom la Sidi Lamine bëgg gëmloo nit ñi mooy ñun xam nañu ko, ndax ki nga xam ne moo ko doon neexal, di ko jox xaalis, di ko lam-lamee, di ko tam-tamale, moo fi nekkatu te rupture nañu wax, loolu jeex na. Gis nga, dinaa la boole nag, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ak yow te xamuñu li xew. Ana 400 millions yi nga xam ne dañ la ko fi joxoon ba nga koy rawale, kenn da ko yëg? Dama ne dinañ la boole waat. Ana 250 millions yi nga xam ne dañ la ko fay ndambay? Bu fekkee Macky Sall ngay yaakaar mun a tal la, kon doo teggi mukk. Waaye nag ñun nag du ñu bàyyi ti nga téye sa lamine bi di wax rek, ñu toog di la xool, di tey di tontu ci yeneen télé, ndax bu dee sa télé la, xam nga ne am na loo xam ne doon nag mu jal fa. Waaye parce que di tey ñun taxaw nañ tem. Man de Mbaye Ndiaye, du ma xaar ku ma gunge. Bu ma Macky Sall joxee autorisation tey, ma jàkkaarloog Sidi Lamine, defante ak moom góor ak góor laa wax de, waxuma ci kaddu, ndax toro sa toro yenn yi soxor la, iñaan la, tàng kenn xamul lan la. Sidy Lamine Niasse mooy kan ba nga xam ne actuellement ni dëkk bi kenn amul information lu dul Sidi Lamine, Sidi Lamine, Sidi Lamine, Sidi Lamine, Sidi Lamine. Mu ne fi rek di commencé di napp nit ñi. Dama ne toro c'est toro nag, lu ëpp tuuru nag, lu ëpp nag dana tuuru. Te nag naa la xamal dara, nee na ñu Mbaye Ndiaye lu ko metti dafay jooy, lu ko am mbégte dafay jooy, waaye bokku ci ne di wax li nga xam ne du bàyyi Macky Sall bi nga xam ne moom nga war a toj. Am na loo xam ne góor waru ko def ni moroomu jullitam. Yow bu fekkee ne da ngay lamb fii, lamb fii, lamb fii, fu ne nga wax fa, am na loo xam ne nit waru koo def. Bu fekkee ne da nga ragal, da nga yaakaar ne sama jooy yi dama la koy jooy pour nga yërmën, déedéet, li may jooy maa ko xam. Boo leen xamoon Macky Sall li nekk ci xolam, nit ku nekk bu xëyee da nga koy ñaanal. Nit koo xam ne du nelaw, 4 heures du matin lay tëdd, 4 heures du matin lay tëdd, yeewu 4 heures 50, ndax Sénégal mën a jëm kanam. Kii di jël di yàq dara. Jot nag, jot na, ndax bu fekkee ne nit ki danga koy iñaane, di ko soxore, di tàng mbaq, di tàng mbaq, di soxor, li séeréer di wax ne rek ne fun toog na toxona tasi na na faaxu faaxa ndol ndol ni ko fi na toog te ndol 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 na toxaane ko fa Sidy Lamine Niasse ne faaxa na dug jot xa foona ka fa katim na teg na taxum ka faaxana. Macky Sall dafa nekk xale bu yaru. Macky Sall lu mu am bokk ak Sénégal. Sidi Lamine bu xëyee boobu ba léegi di teg ci deram bi, man jooyu ma pour juba rek ne fu naan nono xe atik ne taxum teg na faaxa ne Sidi Lamine wona faax na tig fo taxum wooy Sidi Lamine wooy Yàlla wooy Sidi Lamine.